Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow mi seetaan vidéo bi, soo ma fayee ma wax la li ma indi tey. Dama lay fàttali foo xam si yaa ngi dox jëm fa te soriwoo ko, ndax man dafa jege lool. Te li tax ñu war la ko fàttali mooy fàttali weesu ci yow, ñi fàttali weesu ci ñoom mooy ñi nga xam ne ñoom vidéo bii duñ ko seetaan, kenn mën leen koo yónnee ban gis ko, mënuñoo naviguer itam ba dajeeg moom, ndax ñoom génne nañu àddina, ña nga ci geneen dund muy dundu barzaq. Waaye yow mii nga xam ne yaa nekk nii di ko seetaan, dama laa bëgg wax loo xam si da lay wóor ni du deñ. Est-ce que xam nga man ak yow ak keneen ko sa xel dem ci koo xam ne bokk na nag moom àddina bii muy dund, danan mujj doon ñoo xam ni kenn dootul tudd seenu tur. Àddina dina leen denc ci biir suufam ay ati ati at ba mel ne mësuñoo nekk àddina di dox ak a wax. Léegi nag loolu ngir mu dugg sa xel, xoola kenn ku nekk ci ñun ñii 20eelu maamam fu mu ne, dalay wóor ne existé woon na, mooy amoon na sa 20eelu maam, bu dee góor la woon, bu dee jigéen, yor njaboot, di joxe ndigal, di joxe ay directive, di dem di dikk, di sol ay yére, di lekk, di naan, yor néegam di ko tijji di tëjaat. Tey jii suuf maasale ko maasale goo xam si xamoo foo koy seeti, ku ni la woon sa 20eelu maam seeti ko, xamoo foo koy seeti ci suuf. Kon ndekete nag yoon waa ngi noonu, mooy nun tam dañ dem ba nga xam ne kenn dootu nu tuddati fenn fenn fenn, kenn dootu nu gis fenn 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 fenn. Loolu nag tekkiwul ni amatuñu, booba ña nga ci geneen dund goo xam ne ñun lii ñu doon liggéey fii ci àdduna lañ fay dundee, ndax àddina alal amu fi, alal fi la yem, maanaam fi la amee solo, alal àddina rek la amee solo, waaye amewu ko barzaq. Ni nga ko mën a xamee nag mooy milliardaires yi nga gis buñ faatu woon, nga jël 500 millions ci seen alal suulaale ko ci seen bàmmeel, ni ko boo soxlaa dara jënd, soo toogee weer boo sulliwaatee billet bootu da ngay fekk billet ñaq wala mu yàqu. Benn këyitu 200 du jariñ barzaq dara bu ko borom alal yóbbaale. Moo tax ñi bàyyi fii ñëpp seen alal, gis nga leen wala gisoo leen, rëccu nañu lu tee ñu defoon ko, ñu jëndee woon ko aw yiw, ndax alal aw yiw lañ ciy jënd. Léegi nag ginnaaw noonu noo ngi dox jëm ci tukki boo xam si amul dellusiwaat barzaq. Léegi dama laa bëgg a laaj ba xam yow loo ko waajal instant bi, loo jàpp ni moo nekk sa bàmmeel, loo mën a dundee 1000 at, loo def ci aw yiw daal mu wóor ni boo demee mën nga caa dund 1000 at te du jeex, ndax mën nañoo tëdd sax 10,000 at, waaye jël naa 1000 at rek. Àddina am na ñu tëdd 10,000 at te dunduñu woon ci àddina lu mat 200 at, te tëdd nañ 10,000 at te seen yiw wan doon jëf moom la ñuy xewloo. Ma bëgg laa laaj yow mii nga wax ma li nga dawal sa bàmmeel, loo xayma ni noonu la toll. Damay njëkke ci yéen borom alal yi nga xam ni sunu borom dogal na ngeen woomle, ndax xam ngeen am na ñu leen ëppoon alal fuuf ci àddina ñoo xam ni barzaq dañu koy xëy di yalwaan, mooy seen biir bàmmeel ban bis ba leen fa tàbbalee rek laal bu ñu tëdd amuñu ko, ci ab dër rumb woo koŋ ci la ñuy tëdd te duñ fa jóg mukk lu yomal xiyaam. Ndax xam nga ni am na ay milliardaires ñu bàyyi ci suuf ay résidence, ay parking oto, or, ay perles yu précieux, lu nekk rek, te teewul ba nee leen yoor ci bàmmeel, maanaam dundu benn bis dong amuñu ko fa. Ndax foofu xam nga moom lu fa waaye deful du ko fa fekk, mooy kenn mënta muus ba dugg sa biir bàmmeel fekk fa loo xam ne jëfoo ko. Ndax xamoon ngeen loolu yéen borom alal yi? Ndax xam ngeen ni alal yi soo ko bàyyee àddina maanaam du la jariñ fa barzaq, te daañ la ko xisaab. Ndax yaroon nga sa njaboot kon ba boo fi bawoo sax alal jooju ñu liggéeyal ci Yàlla, ndax jotoon ngaa def lu mel noonu wala déet? Yow jigéen ji di seetaan nataal bi itam, kenn ku nekk nag bala may jeexal naa la wax sag faatu kañ la, nga xam ni Da lay wóor ni lii ma la wax nii doo ko génne. Loolu sax mën naa ko bañ a jël bala may ñëw ci jigéen ji. Mooy ñaata at nga am? Bu dee yaa ngi am 20 at, bu dee yaa ngi am 30 at, bu dee yaa ngi am 40 at, yow ci biir téeméeru at bii ñu nekk, téeméereelu at bii ñu nekk nii, muy centenaire bii nga xam ne moo tàmbali l'an 2000, war a yem 2100, muy benn siècle. Ci biir siècle bi ngay faatu, yow doo ko génn, yow 2100 doo ko fekk. Maanaam yow mi am 40 ans, pour nga fekkee 2100, ça veut dire kon da ngay dund 120 ans. Te 120 ans, génération boo jël, daanaka bu dee 1000 personnes lañ, la koy dund du mat 30 personnes. Kon ñun téeméeri at bii nga xam ne dox nañ ci 24 at, mu tàmbali woon 2000, ba tey ñu ngi ci 2024. Ku mu fekk ku nekk nga xam ne 2000 nga gane woon àddina sax, bala ngay fekkee 2100, 2000 bi Ablaye Wade di jël nguur gi, ku mu fekkoon ngay doog a gane àddina, ñu teg ci 2 at nga fekke 2002 Japon ak Corée, yow moom laa ni ngir nga mën a fekke 2100, faaw nga dund 100 at. Te 100 at, ni ma ko waxee rek, ngir nga xam ba xam mën nga koo dund wala mënoo koo dund, da ngay xool ci sa njaboot gi la wër, sa famille, say bàjjan, say tante, say baay, kan nga gis mu dund ci 100 at? Kon xam nga ni kon yow même boo guddoon fan, góorgóorlu, 2100 mën naa am doo ko àgg. Te ñu baree baree bari, dama ko natt ci ñi gën a gudd fan, waaye ñu baree bari léegi wéradi yi xew ak yooyu tax na bu nu fekkee woon, bu nu dundoon 100 at itam, la fa war a nekk lépp du fa nekk. Man ngaa wax ni kon 50 at yëpp ci màggat lañ koy nekk, yoo xam si duñ mën dara, ginaar yi duñ ci mën dara, soxna yi duñ ko mën a wettali ko, yu neex yi yëpp duñ ci mën dara. Kon xam nga ne ndekete dund ak a gàtt. Léegi nag loo defal sa bàmmeel, bàmmeel ba loo fa jot a def, ndax di nga xëy yóbbu fa dara? Mooy est-ce que saa boo xëyee yaa ngi yóbbu ci bàmmeel ba loo wóor ni yow soo demee fekk ko fa? Yow jigéen ji itam, ndax xam nga am na jigéen ñoo xam si ci àddina amoon nañu ay yére yu baree bare yoo xam ne bu leen neexoon weer wu nekk yére buñ sol ci bis bi duñ ko solaat ba weer wi jeex tàkk. Ay rideau, rideau yi néeg, rideau yi salon, su leen neexoon ñu takk bis bu ne, te rideau bi ñuy takk du bokk ak ba ñuy takk. Ndax xam nga ne am na jigéen ñoo xam si yére buñ sol duñ ko solaat? Ndax xam nga ne am na ay jigéen ñu nekkoon ci àddina yoo xam ne seen boîte ci bijou la fa nekk ci xeetu or ak zircon ak diamant, boo ko xoolee millions yu bari la seen takkaay. Soo xoolee seen lien de corps, ay junni yu bari la. Soo xoolee seen parfum noonu, soo xoolee seeni diw, soo xoolee seen meuble lu nekk, soo xoolee seen armoire, soo xoolee seen dàll, seen sac, loolu lépp boo calculé xaalis bay la. Waaye ban demee barzaq, sër bu nu woddoo dong amuñu ko. Oryaana lañ def, mooy yaramu neen ci seen biir bàmmeel, ñemewunoo génn. Ndax xam nga ne am na? Te xam nga li ma la wax nii moom du gént. Léegi nag yow, fàttali gi mooy fexeel bu la lii dal yow, ndax yaa ngi dem te wóor na di nga dee. Kenn ku nekk xam na ci ñun ni dana faatu, te ginnaaw faatu ay léeb nekku fa, xayaatul barzaq ya moo fa nekk. Te dund la goo xam ni salawaatu wa salaamu alayhi waxee ni ñu baree baree bari seen njaboot yan amoon fàtte nañ leen, xamatuñ sax ni mën nañoo am maam ju tudd nangam wala baay bu tudd nangam. Te teewut lañu yoroon ca barzaq jeex na. Saa bu ñu xëyee, malaaka yi dañ leen di gurgur, yóbbu leen ba ci montagne bu kawe, ñu toog di xaar jullit yi ñuy ñaanal, mooy ñi ñaanal néewi jullit ñëpp. Su ñëwee, malaaka yi séddal leen ko, ñu dem ba ñu dem man cee xewlu ba ëllëgati ñu ñëwaat. Jeexal nañu tàkk. Ëllëg sax ku leen ràmm lañu yaakaar ñoom, waaye desewuñ ci jëf lu leen mën a dugal àjjana. Te jaaroon nañu ci àddina, wéeroon, amoon kàttan. Ndax xamoon nga loolu? Ndax loolu xam nga ko, wala lii ay léeb la ci yow? Àddina, ndax xam nga ni mbooleem liñ fi am nii lépp lépp lépp, koo gis mu tabax rek giñal ni na fi bàyyi tabax bi. Koo gis mu tabax rek neel kii de mu ngi tabax, waaye fi lay bàyyi tabax bi. Te teewul ba tey nit ñaa ngi tabax di tabax di tabax rek. Te résidence ko am ko àddina, am ko barzaq gën. Oto am ko àddina, am ko barzaq gën. Mboolem lu nit di bari le, jëm koo bari le barzaq gën, ndax foofu ngay gën a yàgg ak moom. Te dund googu li muy yàgg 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 mat àddina ay milliards yi milliards yi at, alaaxira ko gën a yàgg, ndax moom xayaatul abadiya la, amul fu mu yem. Moo tax ñu baree bari li ñu yor ci aw yiw ci biir bàmmeel dong lay yem sax bala ñoo dekki. Ndax lii xamoon nga ko wala déet?
Góorgóorlu leen ci jaamu Yàlla ak lebal ko. Man sallazi yuqridu laa xardan hasanan fa yudaa'ifahu lahu. Nañ leen di lebal Yàlla.